Mobile di seen plateforme bu bees bi yëngu ci wàllu jaay diwlin ak bépp produit agricole. Waay waay, jigéenu Sénégal, déglu leen ma. Diwlin Mobile am na bépp xeetu diw, moo xam huile raffinée d'arachide, ñu defaree ko fii ci Sénégal ci anam bu sell. Am na tamit huile de palme raffinée, huile de tournesol, huile de soja, maanaam daal diwlin bu baax, neex, sell te njëg li xéewale lool. Soo ko soxlaa, ñëw leen ci suñu plateforme bu bees bii di Diwlin Mobile. Kon nag yéen jigéen ñiy togg, yéen ñi yor seeni restaurant, yéen traiteurs yi, yéen këru liggéeyukaay yiy togg, soxla diwlin bu baax, jënd leen seen diwlin ak Diwlin Mobile. Mën ngeen koo fayee seen compte Wave, Orange Money, Free Money, E-Money, carte bancaire ou virement bancaire. Te li ci gën a neex nag moo di livraison bi disponible na partout au Sénégal. Pour plus d'informations, contactez-nous au 76 241 96 80 ou au 77 651 93 34. www.diwlinmobile.com, email contact@diwlinmobile.com. Diwlin Mobile daal yombal na jëndug diwlin gu baax te wóor. Jaaraama plateforme Diwlin Mobile.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet Général TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jaar leen, ñu ngi leen jox wàccuwaay bu baax a baax, di leen baal wax te di leen baal wax. Acca, ñëwati nañu ak yéen seen émission Le Débriefing, li ñu leen ko defalee tous les mardis. Te tombé ak mardi 23 mai 2023, ki leen koy présenté di seen frère Pape le Général, wala nga ni général bu ngaan, ànd ko équipe Général TV bi yëpp, di bëgg ñëpp, di siyaar mbokk internet yi bu baax a baax a baax, di leen jox wàccuwaay, di kontaan ci yéen, naan leen gis neen ni ngeen jàppee ci liggéey bi vraiment car. Acca, gën a abonné, di commenter, di aimer, di partager, ah, di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp. Acca, seen émission Débriefing la, li ñu leen ko waxee, tey tombeek seen 30e numéro wala numéro 30 de la saison 2022 2023. Acca, seen émission Le Débriefing, ni muy demee à chaque fois xam ngeen ko, deux parties lay doon. Première partie day doon résultat lamb yi nga xam ne ñoo jot a jàll ci week-end bi. Deuxième partie bi ñu indi leen annonce yi nga xam ne ñoo war am ci week-end bi di ñëw ak week-end ba ca topp, incha Allah rabbi. Bu ko defee, sans plus tarder, dañuy dugg ak yéen tout droit ci résultat yi fi jot a jaar ci week-end bi ñu génn, incha Allahu rabbi. Émission Le Débriefing la, seen première partie xam ngeen ko ni muy demee à chaque fois, résultat lamb yi fi jot a jaar ci week-end bi lay doon. Aca, dañuy ñëw yéen ci première lamb yi fi jotoon jaar. Dañuy remonter dem ba le 18 mai, jeudi 18 mai 2023, lambu Kawil, journée organisée par Cheikh Abel Gakou ak ñi nga xam ne ñooy waa Kawil, ñoom Maam Biram, waa Caawando yi ñoo ko organisé woon foofu ci Kawil. Mu tombé nag jeudi 18 mai 2023. Aca, benn drapeau la woon, ki nga xam ne mooy Jaga Diouf, Jaga Lamu Diouf, Jaga Ñaaxar, moo ko jël ci bukki bu belobe. Benn nag la woon ak 50 000 foofu ci Kawil, tombé jeudi 18 mai 2023. Aca, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw 19 mai 2023, lambu Njaanjaay Fatick. Njaanjaay Fatick amoon na lambu le 19 mai 2023. Ki nga xam ne mooy Njangar Fay bu campement Ndangaan, rakk ci Ngor Ndangaan, moo ko jël ci nga xam ne mooy Big Mama bu Mbeelo Ngéej Ganjaay. Big Mama di mbër, di doomu mbër, di ndaanaan, di champion, na ko gars yi bàyyi xel. Aca, bu ñu jógee Njaanjaay Fatick dañuy ñëw fi nga xam ne mooy Daga Jawdin. Daga Jawdin tàmbali woon le 15, doon jeex le 18 mai. Poids lourd, Mame Ndour Mbassis borom Look, Mame Ndour moo jël poids lourd yi ci nga xam ne mooy Simon bu Ñoojoor foofu ci Daga Jawdin. Bi ñëwee ci poids léger yi, Gandia Fama, le phénomène, le prince de Niombato, vainqueur sur Ñoxor alias Diène, la révélation, borom Bulaxaar, borom Kaolack Ndangaan. Gandia Fama moo jël poids léger ci kaw Ñoxor alias Diène. Loolu moo ngi amoon Daga Jawdin 18 mai 2023. Aca, ba tey bu ñu jógee 18 mai dañuy ñëw le 20 mai. 20 mai 2023, Mbam Loog, xam ngeen ko, ñoom ñaar la ñuy def, macha Allah. Foofu gisoon nañ ki nga xam ne mooy Bandi 40, ah, Bandi 40 wala Bandi 40 ans, le phénomène, borom Fambine, borom Jërnda. Bandi 40 ans moo jël lamb ji ci kaw Ndiol Géant, Ndiol Géant borom Bargny. Ah, loolu mu ngi amoon Mbam le 20 mai 2023. Aca, bu ñu jógee Mbam dañuy def tout droit Kalom Ñaaxar, 20 mai encore, ñu gisaat foofu ki nga xam ne mooy Ndiol Géant, Ndiol Géant Bargny, gis ngeen ko, borom drapeau yi, car macha Allah, labale na karawaas taxaw ca kanam. Moom Ndiol Géant moo jël lamb jooju ci kaw Mbudaay bu Ngunjaan. Kon Ndiol Géant dafa daanu fi nga xam ne mooy Mbam final. Ndiol Géant mooy Bandi 40 moo ko daan foofu ci Mbam final, mu def tout droit Kalom jël ko. Kon Ndiol Géant le 20 mai si guddi gi am na si ñaari final, daanu benn bi, jël benn bi. Kooku mooy Ndiol Géant, borom drapeau yi. Aca, bu ñu jógee Kalom dañuy ñëw dellu ci waat Kaolack, région de Kaolack, lambu Màkk ka woon la woon, Sall Ngari Production moo ko organisé woon le 20 mai 2023. Mise bi 1 million de francs CFA la woon. Ni foofu tamit gis nañ ki nga xam ne mooy Tas Yaakaar, Tas Yaakaar borom Pikine, borom xam sa cosaan, borom Kaolack, borom Okas. Tas Yaakaar, waaw, moo jël lambu jooju ci kaw Original bu Mbel Sob.
Baara John bu Mbel Sop, rakk la ci un grand champion Ablaye bu Mbel Sop. Tas Yaakaar moo daan Baara John alias Original Mbel Sop foofu ci Maka ko woon, lambu Sall Ngari Production. Aca ba tey bu ñu jógee foofu le 20, dañuy ñëw ba le 21 mai 2023. 21 mai 2023, dañuy def tout droit ak yéen arène Adrien Senghor. Fatia Production ñoo oote woon foofu. Foofu gis nañ ki nga xam ne mooy Bas Njongoloor, Sa Thiès bu Njongoloor moo ko jël ci nga xam ne mooy Cheikh Diagne Jaxaw. Cheikh Diagne Jaxaw moo final foofu mook Bas bu Njongoloor. Bas moo ko jël ci kaw Cheikh Diagne bu Jaxaw. Aca ba tey rek ci le 21 bi, Mbour, lamb boobu Assurance Production, terrain sant su la amee woon, poids lourd 100 % Mbour, final bi 100 % Mbour la woon. Mbour moom waaw, macha Allah, bu fa lamb tëggee, bu fa desee du ñu bett. Waaw, bu fa desee du ñu bett parce que ay dëkk ndaanaan la, dëkk champion. Aca foofu gis nañ Paul Mante. Paul Mante moo jël lamb ji ci nga xam ne mooy Siaka bu Mbour, poids lourd. Poids léger yi, la révélation Brosse, l'enfant chéri des îles de Mar, Brosse El Bandi moo jël poids léger bi ci kaw Wos Jordan. Wos Jordan di rakk ci sunu grand Jordan bu Mbour. Wos tamit na ko gars yi bàyyi xel, xale la, ndaanaan la, champion la. Bonne continuation. Acca bu ñëwee Dionewar, ah, le 21 mai Dionewar, gis ngeen mise ba fas la woon ak xaalis, j'espère. Ah, Ngañ Seen, l'enfant chéri de Jegem, borom Njagañaaw, moo ko jël ci nga xam ne mooy Foro bu Bargny. Ngañ Seen moo jël poids lourd ci Foro bu Bargny. Bu ñëwee ci poids léger yi, Franc Dionewar à domicile, vainqueur sur Lion de Barry. Loolu mu ngi amoon tamit fi nga xam ne mooy Dionewar le 21 mai. Aca gars yi, ba tey rek ci le débriefing, seen première partie ci résultat yi. Aca 21 mai 2023 ba tey, arène nationale. Arène nationale amoon ay combat nommé, mu amoon fa journée spéciale. Ku ci mel ni Doudou Sané amoon na fa combat mook Boy Melax. Doudou Sané borom Diofior, Xadafi Diofior, moo daan ki nga xam ne mooy Boy Melax. Ah, buñ jógee ci combat bu dugg ci Serigne Ndiaye 2, nee naa ko l'espoir de Dakar wala l'espoir de toute une communauté, moom Serigne Ndiaye 2 mook Eumeu Sène Junior ñoo doon laale. Serigne Ndiaye 2 alias Coriace, borom Ndiafat, borom Kaolack, borom Medina. Serigne Ndiaye 2 ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Junior bu Guédiawaye. Bu ñu jógee foofu ñëwoon ci grand combat mu doxoon diggante Super Franky, 100 % Boy Parcelles, Franc Gomis moo fa daan ki nga xam ne mooy Forza bu Fass. Loolu mu ngi amoon arène nationale le 21 mai 2023. Bu ñu jógee arène nationale, dañuy ñëw Xalambaas Gandiaye. Xalambaas Cheikh Ndiaye amoon na lamb tamit. Xalambaas Cheikh Ndiaye, poids léger ki nga xam ne mooy Daouda Thiangane moo ko jël ci Seeku Diouf bu Thiangane, 100 % Thiangane. Daouda Thiangane moo jël poids léger ci Seeku Diouf bu Thiangane. Poids lourd bi amul cause, 350 000 lañ annoncé woon poids lourd, 350 000 bi gaa yëpp ñëwee inscrire, amoon nañ 14 lutteurs wala lu ko ëpp. Noté woon nañ fii ñi nga xam ne ku ci mel ni Rajaxe moo ngi fa woon, Tas Yaakaar moo ngi fa woon, Jama Noir bu Ndondol moo ngi fa woon, ki nga xam ne mooy Cheikh Dione bu Ngoundiane moo ngi fa woon, extra extra. Amoon nañ lu toll ci 14 lutteurs, ñu annoncé woon 350 000, dem ba si biir wàññi ko def 200 000, 200 000 presque. Booy xool wàññi nañ 150 000 ci drapeau bi. Après booy yi ne ñoom duñ bëre loolu, lambu ja fa la jaar, poids lourd yee yàggul. Loolu mu nga moon Xalambaas Cheikh Ndiaye, 21 mai 2023. Poids léger yi, Daouda Thiangane moo ko jël ci Sékou Diouf bu Thiangane. Acca bu ñu jógee foofu dañuy dem tout droit Ñombaato, Toubacouta, dëkk bu ñuy wax Sukuta. Sukuta amoon na lamb le 21 mai 2023. Mais avant tout d'abord dañuy remercier famille Thior à Sukuta, Seynabou Thior ak waa këram yëpp, ñoom Pape Thior ak sunu yaay Mère Sarr ak xale yëpp, ñoom Sofia. Vraiment di leen remercier bu baax a baax si ngan gi. Gis nañ ngan gi am na solo lool lool lool, kontaan nañ, dara manqué wul. Vraiment dañoo mujj daw sax ngir teraanga yu bëri. Ah, Sukuta amoon na lamb le 21 mai 2023. Poids léger, ki nga xam ne mooy Isani bu Jirnda moo ko jël ci ki nga xam ne mooy Jàmme bu Ñoojoor. Poids léger bu ñëwee ci poids lourd, Mame Ndour Mbassis, borom loog, Mame Ndour moo labaliwaat daan ki nga xam ne mooy Ibzo Cheval. Kon Mame Ndour si weekend bi wala ci journée yi am na ci ñaari drapeau, am na ci ñaari drapeau moom Mame Ndour Mbassis. Ibzo Cheval moo finalu, Mame Ndour moo ko daan final. Loolu mu ngi amoon Sukuta Ñombaato, Toubacouta. Di remercier ni leen ko waxee rek la famille Thior à Sukuta, Seynabou Thior, ñoom Pape Thior, Sofia, maire bi, maire Sarr, xam nga waa kër gi yëpp daal ak waa Sukuta yëpp. Vraiment kontaan nañ, ngan gi am na solo lool, kontaan nañ, macha Allah, teraanga yi bëri na. Acca bu ñu jógee foofu ba tey dañuy def waat, dañuy retourné waat tuuti rek, ah, dem fi nga xam ne mooy Sokone, génnuñ Ñombaato ba tey, Ndangaan Sokone. Ndangaan Sokone démb la doon jeexal ñoom it seen lamb. Ah, Ndangaan Sokone foofu tamit waa gis nañ ki nga xam ne mooy Ndeye Awa Thiam, la lion de Diossong, borom Diossong, macha Allah. Moom it Ndeye Awa, waa mention spéciale à toi. Vraiment gis nañ tamit ni ñu taxaw. Nee naa TV TV moom waaw, fu ñu dem ñoo fay seef. Vraiment Ndeye Awa Thiam, ngan gi tamit neexoon na lool lool lool. Waaw, damay bañ a wax na nga simima, mais yaa ñu toogal, ah, yaa ko lekkaat yow caameen bi. Ah, mais macha Allah am na solo, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax, la lion de Diossong, di la bëggee, di la siyaar. Aca bu ñu jógee foofu dañuy ñëw fi nga xam ne mooy Ndangaan Sokone. Ndangaan Sokone amoon na lamb la démb la doon jeex. Poids léger yi, Ñoo ngi tolloon ci demi-finale poids léger, demi-finale, première demi-finale moo doxoon ci diggante Gandia Fama, le prince de Niombato, ak ki nga xam ne mooy Arara, la révélation borom Sokone. Ñoo waroon def première demi-finale. Deuxième demi-finale waroon dox ci diggante Fodé Mbissane ak ki nga xam ne mooy CFA Bambougar. Première demi-finale, Gandia Fama, Arara Sokone, combat polémique, demi-finale bu neex soxla nag dañ koy comprendre. Gandia Fama, le prince de Niombato, Gandia Fama borom poids léger yi, ah, ñëw ci biir dëkk Arara Sokone, demi-finale, Arara à domicile, Arara public wër ko, Arara mu war a bëre fulla ak jom ak fayda. Ñu gis combat bi démarré, mu doon combat bu neex nag, vraiment combat bu neex. Combat bi démarré, action yi démarré, action yi démarré na, chute am na. Mais avant chute bi, noté nañ ci li nga xam ne gis nañ ci li nga xam ne mooy dóorante ci ñoom ñaar ñëpp la ñu wax. Dóorante am na, ngàdd yooyu moom du ngàdd, ñun xam nañ ngàdd, loolu du ngàdd, ay dóorante, ñoom ñaar ñëpp dóorante nañ. Léegi ci biir loolu nag, action continue la, action continue ak ci biir action boobu ci la chute am, ci la action am, ñu ne chute am na ci. Mais arbitre bi chute amee, arbitre yi àtte, arbitre bi ñu àtte, arbitre du concerté, consulter ay juge am, dem si ñaari juge yi consulter leen, juge yi gisuñu wala li ñu ko wax doyu ko. Arbitre bi dem si table technique bi, table technique bi ne ko dañuy ootewaat combat bi, ñu ñëw sifflé waat. Loxoom di génn la Arara Sokone daw buub ki nga xam ne mooy Gandia Fama. Gandia Fama nooju ko, war ko ndombo, daan ko. Ñu àtte jox victoire ki nga xam ne mooy Gandia Fama, le prince de Niombato. Première chute bi am, ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone dugal recours. Ñu consulter vidéo yi, gis ne ñoom d'après li ñu wax la table technique bi ñu consulter vidéo yi, gis ne ki nga xam ne mooy Gandia Fama nee nañ def na quatre appuis. Ñu ko jox vite ko, ñu joxaat victoire bi ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone. Gandia Fama bañ, def appel, def recours moom it. Ñu rejeté recours bi, ne dañoo confirmer décision arbitre bi, ah, décision bi arbitre bi lañ confirmer. Gandia Fama moom it ci la siisu taxaw ci géew bi, waaw, lamb ji fa la jaar yàqu. Loolu kon demi-finale poids léger lañ tolloon. Victoire de Arara Sokone sur Gandia Fama, parce que moom la table technique bi jox victoire par recours. Kon Gandia Fama, kon ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone moo taxawoon final poids léger, Gandia Fama dafa ñàkk. Foofu nag man damay conseiller ki nga xam ne mooy Gandia Fama, motuma la conseiller sax en tant que frère. Gandia Fama un champion, Gandia Fama lu ne def nga ko ci làmb. Gandia Fama, supporters yi fu ne fu ne lañ lay béggee, ñi nga xam ak ñi nga la xamul. Un grand champion, li ñu la def, li am démb neexul, neexul kenn, mais da ngay xam ne ndaanaan nga, champion nga, am na loo xam ne da nga ko war a jomb. En tant que frère laay wax, ah, xaj nañ la mbër day daan nit, ñu yëkkati la ci kawam jox ko victoire, mais dara nga gérer, xam ne fi nga toll ci làmb waratoo doxalee nii ci làmb. Waxuma nag yaa am tort, mais conseil la bu ma lay jox en tant que frère. Waaw, fi nga toll ci làmb am na erreur yoo xam ne waratu la dal. Gandia Fama, ki nga xam ne tamit mooy Arara bu Sokone, Arara del éviter, soo ko mënee del éviter di bëri à domicile biir Sokone, comme lamb ji fi mu amoon noonu, dee ko éviter di bëri, parce que de un ampleur bi day bëri lool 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 lool, te lu mel ni saa yoo amee Arara, lamb ji mën na fa jaar yàqu. Conseil yu ma leen di jox la nag, peut-être motuma leen conseil, mais dama leen koy bàyyiloo xel. Gandia Fama, fi nga toll ci làmb war nga dépasser fu ñu lay déggee ci ay coow ak lu mënti xew, gérer nga xam ne champion nga. Ñàkk tey, ah, dem continuer sa liggéey am suba moo ma gënal ñàkk tey ñàkk suba. Arara bu Sokone idem, soo mënee éviter tamit di bëri biir Ndangaan Sokone wala biir Sokone boog, biir Sokone boo ko mënee di éviter, loolu dinañu gënal, parce que yu mel ni bu amee rek lamb ji mën na jaar yàqu. Di tub bu baax, di jégalu, matuma leen conseil nag, mais en tant que frère rek dañuy wax. Waaw, bu jógee, ah, ngeen jàppee ko noonu, bu dëggee tamit ngeen xam ne noonu la demee. Bu ñu jógee foofu dañuy ñëw Sumbel, Sumbel, commune de Diofior, Sumbel wala arrondissement Fimela, amoon na la moom it le 22 mai 2023. Ñu gisaat ki xam ne mooy Ngagne Sène, d'après bi mu jëlee Dionewar ñëwaat Sumbel, moo ko jël ci kaw El Hadj Ndiaye. Ngagne Sène kon am na si ñaari drapeau moom it, samedi ak dimanche. Bu ñu ñëwee ci poids léger yi, Ñoxor alias Diène, la révélation borom Kaolack Ndangaan, Ñoxor alias Diène moo fa daan ki nga xam ne mooy Moussa Kaling. Ñoxor alias Diène moo jël poids léger yi ci Moussa Kaling. Bi ñu ñëwee ci raw goddu yi, Mame Fadé borom Diofior moo ko jël ci Junior bu Morolan raw goddu. Bu ñu ñëwee ci poussière yi, Gora Ngoundiane moo ko jël ci Ousmane Mbar Ndiaye. Loolu moo ngi amoon Sumbel, Sumbel arrondissement Fimela, commune Diofior, 22 mai 2023. Acca, bu ñu jógee tey rek gars yi ci résultat yi, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw Palmarin Ngalu. Palmarin Ngalu amoon na lamb le 22 mai 2023. Palmarin Ngalu, poids lourd, Malta Bargny, xale Bargny ni ma koy wax à chaque fois, da leen bàyyi xel, ay ndaanaan lañu, ku ci mel ni Géant Bargny, Sapeur Bargny, Malta Bargny, Seyni Bargny, ñoom Foro bëri nañu, bu ñu limee dañuy juum, ay ndaanaan kese. Malta Bargny moo jël lamb jooju ci kaw Mamari Ndiaye, Mamari Ndiaye l'homme des trois générations.
Grand bi, ñoo ngi lay encouragé wax di la félicité bu baax a baax a baax a baax. Yow loo am ci lambu mérite la, sunu grand Mamadi Ndiaye. Bu ñu ñëwee ci poids léger yi, ceeb bu Joal moo ko jël ci Big Mama. Ceeb Joal moo jël lambu poids léger yi ci Big Mama. Raw go di Ous bu Palmarin moo ko jël ci Ibu Jaxanoor. Loolu mu ngi amoon fi nga xam ne mooy Palmarin Ngalu, Palmarin Ngalu, le 22 mai 2023. Aca ñu dem Ngariñ Séeréer, 22 mai 2023. Foofu tamit gala inachevé lañ am, gala inachevé par décision arbitre. Combat bu doxoon ci diggante Toubacouta ak Njangar, arbitre yi jox ki nga xam ne mooy victoire par décision arbitre, moom lañ jox victoire Toubacouta. Public bi d'accord ñu dugg ci géew bi, envahir géew bi, loolu moo jeexal lamb ji. Kon muy ñaari lamb yoo xam ne am nañ ci week-end bi àggul. Benn bi mën nañ comprendre, benn bi mën nañ comprendre, mbër bi ci boppam moom moo bañ ne du génn géew bi, lamb jaar fa yàqu. Mais bii moom dañ ne amateur yi ci boppam ñoom ñoo envahir géew bi. Kon ñaari lamb yi yàqu, noonu la demee. Loolu mu ngi amoon fi nga xam ne mooy Ngariñ Séeréer le 22 mai 2023. Sama gars yi, loolu leen indiloon comme résultat lamb. Bu ko defee dañuy jàll yéen seen deuxième partie, muy tombeek annonce yi nga xam ne ñoo war am ci week-end bi ak week-end bi di ñëw, incha Allahu rabbi. Aca tout droit sama gars yi, seen deuxième partie émission débriefing, tombeek mardi 23 mai 2023. Aca seen deuxième partie mu tombeek annonce wala programme yi war am ci week-end bi di ñëw ak week-end bi ci topp, incha Allahu rabbi. Aca dañuy njëkk ak yéen fi nga xam ne mooy Combi, Combi région de Kaolack, ci Gandiaye la bokk, Combi Ndiak Sarr, le 24, le 25, le 26 ba le 27 mai 2023. Mise totale 1 million 200 mille francs CFA, 1 million 200 mille foofu ci Combi Kamsaate. Poussière 50 000, raw godu 150 000, poids léger ñu tegal leen ci 400 000, poids lourd 600 000 de francs CFA foofu ci Combi, Combi Ndiak Sarr Kamsaate, le 24 ba le 27 mai 2023. Animation Momo Ngom, Mbayang Loum, Combi Kamsaate. Bu ñu jógee Combi dañuy ñëw fi nga xam ne mooy Mbapat la, Mbapat awram war jaxal. Mbapat ñoo ngi fa teg war dëkk bu ñuy wax war jaxal, commune Xelkom Biram, Kaolack. 4 sacs de riz lañ fa teg, ñeent saaku ceeb, ñu répartir ko en deux catégories. Promoteurs yi ñu ko organisé, Abdou Khadre Faye le gendarme, ñoo ngi lay ziar, ak ki nga xam ne mooy Assane Diouf, ñoo ko organisé foofu ci war jaxal. Loolu Mbapat lay doon samedi 27 mai 2023 à war jaxal. Acca bu ñu jógee foofu dañuy ñëw Luuli. Luuli bu dee côté Kaolack nga jógee avant Mbour la, bu dee Dakar nga jógee après Mbour. Luuli Benteñe, dëkk sunu grand Doudou Diagne borom Luuli, am nañ lamb le 27 mai, samedi 27 mai 2023. Acca mise bi 500 000 de francs CFA, 500 000 de francs CFA. Animation Khady Sow ak ki nga xam ne mooy Diab Diagne bu Joal. Luuli Benteñe, 500 000, 27 mai 2023. Aca bu ñu jógee Luuli dañuy ñëw ba tey fi nga xam ne mooy Fatick. Fatick, ONG Ndefleng, waa Ndefleng ñoo fa oote le 27 mai 2023 foofu ci Fatick. Mise bi doon 3 millions de francs CFA, 3 millions de francs CFA. Poids léger ñu tege leen ci 1 million, poids lourd 2 millions de francs CFA. Loolu moom mise bu spécial la, poids lourd, poids léger. Poids lourd bi 2 millions, poids léger 1 million. Animation dañuy am ki nga xam ne mooy Palo Ndiaye borom Fatick ak ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Adama Diali foofu ci Fatick, ONG Ndefleng, arène Ndiaye Ndiaye. Acca bu ñu jógee foofu ba tey dañuy delluwaat Fatick le 28 encore, Fatick le 28, Sargal Matar Ba, Sargal Matar Ba encore Fatick le 28, Sargal Matar Ba. Foofu tamit mise bi 3 millions la encore, 3 millions encore, poids léger encore 1 million, poids lourd ba 2 millions. Ba tey animation Ndeye Fatou Adama Dieng lay doon ak Babou Ndaw, Fatick le 28 encore, Sargal Matar Ba. Aca bu ñu jógee Fatick le 28 dañuy ñëw fi nga xam ne mooy Karang Poste. Karang Poste le 31 ak le 1er juin 2023, le 31 ak le 1er juin 2023, mise bi 1 million 500, 1 million 500 mille lañ leen tegal Karang. Poids lourd 1 million lay doon, poids léger 500 000 francs CFA. Animation Mor Ngom ak Mbayang Loum, Karang Poste, le 31 ak le 1er juin 2023. Acca Niodior dans les îles du Saloum du 2 au 6 juin 2023. Ah Niodior, acca poids lourd bi 500 000 lañ leen tegal, poids léger 400 000. Ah uppa jël bi tegal nañ leen ci ñaari nag, raw gadu ñu tegal leen ci ñetti nag foofu ci Niodior. Animation foofu ci Niodior, Mor Ngom lay doon ak Mbayang Loum du 2 au 6 juin 2023. Sama gars yi, le 1er juin annonce lamb Toubacouta, ay combat nommé la, ay combat nommé foram foofu ci Toubacouta. Aca grand combat war a dox si diggante Madi Thiaré ak ki nga xam ne Pakala Ndangaan. CFA Bambougar am na fa combat ak Ndig Mama. Lang Barakado am na fa combat ak Valdo. Babou Soudiane am na fa combat ak ki nga xam ne mooy Lamine Bangaleer, ak ay combat yu bëri dox na si diggante yi. Ah loolu Toubacouta la doon le 1er juin 2023, ay combat nommé. Bu jógee foofu ba tey, Mansour Production Palmarin Ngalo le 3 juin moom it, grand combat war a dox si diggante Papa Gueye mooma ak ki nga xam ne mooy Ndiangar Faye bu campement Ndangaan. Fodé Mbissane am na ci combat ak Guy gi Gagnic, ak Ndiaye Ndiaye bu Ndayane am na ci combat ak Obali bu Fissel, ak yeneen combat yu topp ci biir Mansour Production Palmarin Ngalu 3 juin 2023. Aca ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw fi nga xam ne mooy le 4 juin, le 4 juin encore, 4 juin 2023, Thiobi Production. Thiobi Production ñoo organisé, Nabou Ngom borom Thiobi Ndiak Sarr borom Thiobi Production ñoo organisé foofu ci terrain gaal gi. Terrain gaal gi, mise bi doon 3 millions de francs CFA. 3 millions de francs CFA la leen tegal moom Thiobi Production foofu ci terrain gaal gi le 3, le 4 juin 2023. Animation sunu yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom ak ki nga xam ne mooy Momo Ngom foofu ci terrain gaal gi le 4 juin 2023, Thiombi Production. Aca bu ñu jógee foofu, le 4 ak le 5 juin 2023, Joal Fadiouth. Ah, Joal Fadiouth am na lamb le 4 mai, le 4 juin, le 4 ak le 5 juin 2023. Aca mise bi 2 millions 500 mille, 2 millions 500 mille lay doon. Animation Mbayang Loum ak Diab Diagne bu Joal, 4 5 juin 2023, Joal Fadiouth. Aca sama gars yi, loolu leen indiloon seen émission débriefing li leen koy defee à chaque fois. Seen première partie, résultat lamb yi fi jot a jaar lay doon. Deuxième partie doon programme wala annonce yi war am ci week-end bi ak week-end bi ci topp, incha Allah rabbi. Ni ñu koy waxee à chaque fois, bu jubee ci sunu borom la, bu dëggee ci jàmbu xeebu bi la. Ñoo ngi jégalu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di joxe wàcc waay. Aca ba tey rek, remerciement yi du mën a ñàkk. Ndeye Awa Thiam, la Lion de Diossong, fàttewuñ la. Ah, Seynabou Thior borom Sukuta ak la famille Thior à Sukuta, ñoom Pape Thior, la famille, ah, fàttewuñ leen. Mohamed Sarr borom Silmang. Ah, suñu limee daal dañuy juum, waaye bëgg na ñëpp, siyaar ñëpp, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen mardi ak seen beneen émission débriefing ak seen présentateur Pape le Général wala nga ne général bu ngaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
TV don't give me that, give me goal, camera.